Waa salaam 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 waa Jurbel, salaam maaleykum waa Sénégal, waa àdduna wërngal këpp. Man Papa Tafa maa leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen yegguwaay bu kawe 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 kawe. Di leen wax nag xew-xew dafa am. Hôtel bi nga xam ne mooy Balkan te Mbaye Fall doon fa jouer par ajuma, tey dafa xewaat nag, dafa xewaat ndax corona bi daf ñoo koron. Waaye nag fii nii ajuma bii di ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te ma bëgg rek ku reer ku nekk rek na nga dem rax soji ji Balkan. Maa la wax lii ndax Balkan dafa xewaat de. Yow aw xolal, amul dagg billet, da ngay jënd sa consommation rek. Waaw, bége foofa di toj barke yeneen bi. Ma bëgg rek ndeysaan na mel ni mbàccum gerte, na sabar yi bari, na tama yi bari, na keyboard yi marimba yi na saf. Mbay Faal, bul bàyyi dara, bul bàyyi benn piano Jurbel. Ma bëgg nag yéen waa Jurbel, man Papa Tafa maa ngi ci biir incha allahu rabbi. Dama bëgg nag xolal ku ma fa dëggaat rek ne ma massa. Dama bëgg rek foofa di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba zéro, barke yeneen bi. Mu ànd ci ak nag ndeysaan Maysa mi nga xam ne mooy borom baatu wurus bi, mooy borom baatu wurus bi nga xam ne macha allah bu woy rek ñëpp kontaan. Waaw, ma bëgg rek ngeen tëgg sa bam def ba mu baax rek, Sénégal jëm kanam. Waaye Jurbel maa leen bëgg, waaye